Auzu billahi alkarimi arrahmani arrahim min iblisa laimi sheytaani arrajim. Bismillahi alwahidi alqahar man kafaani iblis aladuwa zal inqihar. Liman almulku alyawma wa qabla alyawmi wa ba'da alyawmi lillahi alwahidi alqahar. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Ar-Raida ñoo ngi dellusi di nuyuwaat ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, waaye di nuyu it képp koo xam ne kàddu gi dana yegsi ci yow. Delsiwaat tey mu tolloog 14 ci weeru koor ci ama zamtashin, muy 1447 ci gàddaay gi, war a tolloog le 4 mars 2026. Ñu dellusiwaat ci bindu tay bi ni ñu ko baaxoo di ko sukkandikoo ci téereb Sëñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xaddim, di ñaan suñ boroom kattanal ko te yàggal ko fi te dëgëral ko. Mu tuddee ko tombi Borom Tuuba wala waxtaani Sëriñ Tuuba. Bindu tey bi mu tàmbalee ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ku dul man, nee na ku dul man ci diggante boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, fa la summi ko ab liggéey, fa la wàcc ab liggéey. Man nag ci diggante yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ak Yàlla fala summi ko ab liggéey. Ba ma summi ko ab liggéey la ma Yàlla tegtal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, ma tàmbali di ko liggéeyal. La ma ko doon liggéeyal moo di la nga xam ni bëggoon na ko ci moom te kenn mësu ko caa defal. Ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. Lii màndargam loolee moo di yegg na ma ak moom ci tagg ko fof. Ku fa yeggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay ngaxam, dana ko ko jox tënk ko. Waaye yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, li muy baax baax, kàttan ak nammeel moomu leen, sunu borooma leen moom. Mu daal di may tegtal sunu borom. Foofii la ma fa doon liggéey mooy la nga xam ni yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka bëggoon na ko ci moom te kenn mosu ko ko caa defal. Ba mujj sunu borom ne ma li ma bind yaa ma ci gën a jege, jox naa la alquran. Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa tomb ñetti tomb, teg baaraamam ca tomb boo féeteeg wetuk ndeyjoor ne yonent baa ngi nii, maa ngi nii. Daldi rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi ne sunu boroom xamal ma ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo di aw yoonam, te biral na ko te saxal na ko, waaye loolee fànqul mu sàkkal ma aw yoon. Daldi rëdd aw rëdd wu jege ci tomb bu njëkk bi ba ca tomb ba ñetteel bi. Sama digg ak moom mu xam ma xam, waaye ma yëg ni teggi na gën lépp. Ma daldi jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka gën gi mbindeef. Ba ma yeggee ci moom xamaluma ko, xamoon naa ko ñuy wax buur ak yoon wu jëm ci buur. Waxuma ko lu ca bokk, dama nekk ak moom rek ca na ma war a nekk ak moom ci teral ak màggal. Ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci borom mbindeef yi ne ko mboolem wàlli yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rek yaa ko xam. Sunu borom na ko dellul fa nga nekkoon, ca la nga nekkoon bàyyi ko man. Sëriñ bi bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee.
Daa di tombaat ñaari tomb yu mag wërale ko aw rëdd. Daa di ne sunu boroom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay nu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loolu? Moo di lu may bëgg a def ci kërug àddina danaa la ko yëgal. Bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara. Ba mu la soobee la ma soob. Kon ñu yemandi foofu incha allah. Bu subaak jàmm ñu ñëw ci bind bi ci topp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.